Ren ñu ngi si suñ cinquième édition te fas yéene wuñu rek yem foofu noonu. Bëgg nañ di ko jëmmal daal ba suñu ay doom, suñu ay sët, ñëpp ñëw di ko continuer di ko def, parce que chaque ndogu daal dañ koy def si dernier jour yi, voilà. Waaw, lool am nañ avancement bu baax a baax, parce que booy xool bi ñuy door a commencé, participants yi cinq rek la daan doon. Tey ñi ngi jëm ba ay 100 nangam di participer. Kon loolu dañ naan sant Yàlla la, parce que looy def si Yàlla moom du dellu gannaaw, parce que mbiru Yàlla la. Yàlla moom moo ne def leen ci man, man ma def ci yéen. Kon gis ñu ngi ciy gis avancement bu baax, di sant Yàlla tamit bu baax a baax. En plus di dellu di woowaat ñëpp rek, woo surtout maak doomu dëkk bi, bonne volonté yeeg yëpp, di leen ko yëgal, di leen won, di leen wax ne mbir mi suñu mbir la, ñun ñëpp a ko bokk. Kon maanaam saa ñu koy xewleet rek, ñu ngi leen ciy woo ñu jàppale ñu si financièrement ak matériellement, xeebuñ dara daal. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, am na avancement bu baax a baax par rapport ak année yi passé, te ñu ngi séntu bu déwénee ñu def lu raw liñ def ren, waaw. Bon, pour le moment nag, doomu dëkk bi rek lañ gisagum, maanaam ñi nga xam ne ni ñooy bonne volonté yoo xam ne si dëkk bi lañ dëkk di fi yeewoo, ñoom daal lañ gisagum. Waaw, ñu ngi ciy woo nag autorités yi, waaw, di ci woo képp koo xam ne nii maanaam mën nga si jàppale rek te Yàlla tax, parce que li ñuy def nii pour Yàlla, pour Yàlla kese tax ñu koy def. Defuñ ko pour ngistal wala leneen, Yàlla rek a tax ñu koy def, parce que ñun ñëpp du ñun ñëpp la suñ loxo jot suñ gannaaw. Kon mbokk dañuy def rek pour mais xéewal ñëpp daal di ci mas daal, gis ci seen bopp bu baax a baax, rawatina ñi nga xam ne ni dañ fiy romb sax di traverser dëkk bi, ndogu di leen fekk ci yoon beeg yooyu noonu, ñoom lay gën a arrangé. Ñu ngi ñaax aussi suñu mbokk, suñu morom yëpp, parce que doon xale aussi taxul ngay œuvrer pour une bonne marche wala pour une bonne cause, parce que loo xam ne noonu pour Yàlla la moom, du pour du xale du mag. Képp koo xam ne nii laab nga biir rek, war nga bu ay boo gisee say nawle di def loo xam ne nii lu baax la, nga jéem leen cay roy, parce que nit bu roy day roy lu baax. Parce que soo xoolee ñun lii du newul ne dañoo tëb a tëb rek def ko, parce que am na fuñ ko gis ñu di ko def, ñu ne ñu nit pourquoi pas ñu ne ñu def ko si suñ dëkk, parce que ñi nga xam ne nii ñoom ñooy def loolu noonu, gënuñ ñu, maguñ ñu, ëppuñ ñu xel, mais Yàlla ñoom la ko xelaloon ba njiituñu si. Kon boog pourquoi pas ñun. Léegi ñu ngi ciy ñaax aussi ñeneen dëkk yi nga xam ne nii ñu ngi ci alentour yeeg ak fu waay mënti nekk rek ci Sénégal, ah, te muy jullit rek, lii war na ci mën di yëngatu bu baax a baax, parce que comme ni ma la ko waxee rek, ci pays sous-développé lañ nekk. Li ma laal moo laal keneen. Kon te ñun ñëpp suñu loxo daal jotul suñu gannaaw, te jàppalante bi da ciy am solo bu baax. Sama kàddu yu mujj mooy remerciement rek à l'encontre de tous ceux qui ont participé pour la réussite de cet événement. Waaw, di remercier bonne volonté yëpp, di leen ñaax aussi, di leen wax ne bu ñu bàyyi, parce que ñun moom du ñu bàyyi. À chaque fois dinañ leen solliciter, saa yu yi amee daañ leen solliciter ak yeneen tax yoo xam ne ni dëkk bi la ñor, nañ leen si solliciter pour ñu mën see jàppale. Di ñaax aussi jeunes yi aussi, suñu rakk yeeg, ah, ñoom ñëpp ñuy ñëw di jàpp si bu yu mel ni bu amee, nañ ñëw ñu jàpp si, parce que mbir mi ñuy def pour ñun ñëpp la, pour li unifier dëkk bi la. Kon boog soo gisee loo xam ne nii nag day boole te nga dëkk si dëkk, da nga foog naa ne waroo xaar ku la ci woo daal. Comme mbir mi suñu mbir la ñun ñëpp, su beneen yoone ñu ngi ciy woo daal ñëpp, maanaam sax ñëpp a ngi ñëw, mais na ñëpp gën a ñëw daal. Voilà, loolu la amoon lu may tëjee.